عزموا ليل الولادة حسبة إذا لم يكن نحو الحرام عدول.
عزموا ليلى.
أي مستوى.
Affaire yooyu. Waaw, moo lépp moo waral lool.
Ndeysaan, ndeysaan, dañ laa ji lu baax, rawatina sa mën naa ne sa rakk kii nga xam ne mën naa ne moo di Ama Baldé, seen relation naka la demee ba tey Pathé mën a jógee fële ci diwaanu Dakaaru Njaay ñëw fii nga xam ne moo di Tivaouane, lu yomb en fait?
Dëgg la, kon lu mu la wax rek, ñoom ñoo baax rek. Waaw, moo tax mu demee nii, affaire yooyu mooy loolu. Waaw, jiw na ko bu ñu jiw, waaw, lu baax dong lañ ma ji, moo tax mu demee nii. Waaw.
Mu nekk sa xarit déjà, dégg nga mën naa ne complication yi nga xam ne jot naa xew.
Waaw.
Ñu naan Aziz dafay gistal wala lii ak laak. Tey jii mu nekk sa xarit, ba nga yëgee kaddu yooyu noonu, naka la lay def yow?
Non, gars yi dañuy wax rek, ñoom bëgguñu kuy def lu baax, surtout maam ba kuy def lu baax ni affaire yooyu, ñoom dañuy siisu affaire yooyu mooy loolu. Dégg nga, Ndongo Lo sax way na ko affaire yooyu ba mu dem mu woowee mbab mbapat, kenn damu doon wax si moom. Mooy loolu, ba mu dem wooyee si kenn damu wax si moom. Gisoo boo demee mu Yàlla def lu muy def léegi, doomu aadama yi commencé wax si ñoom, noonu la. Waaw, àdduna moo demee noonu.
Wala déggee da Sénégalais yi dafa am lu siisu wala soxor.
Waaw, dafa am ñuy onk, gars yi Sénégal yu bëri, gars yi ñu bëri ay onk kat lañ, dañuy onk. Waaw.
Mais déjà pare ak bu ñu duggee ci li xew ci gàmmu gi, mën naa ne insécurité bi nga xam ne jot naa xew fële ci diwaanu Dakar Ndiaye, foofu la ñu dugg si. Déjà kër si kër Ndiaye Lo, ñu gis cambriolage boo xam ne jot na faa xew, ay ndaw dugg ci benn boutique agressé fa, ñu gis ko ci HLM. Déjà insécurité bi rek noo ko gisee?
Waaw, du yoon nii affaire yooyu mooy loolu. C'est que sécurité bi affaire yooyu mooy loolu, ñoom taluñu dara affaire yooyu, loolu ñoom dealer la ñu tal affaire yooyu, waane mooy loolu, bàyyi malfaiteur yi def lu leen neex affaire yooyu, loolu du yoon affaire yooyu, gars yi di agressé daaj bi wante kii président ne ak gars yi respect, ñoom taluñu dara, ñoom seen, waaw, ñoom seen bopp lañ fa nekk, ñoom dañuy xool mooy loolu. Waaw, agresseur yi fii kii mooy loolu, waaw.
Mais Pathé, ak fi réew mi toll, dem bay daj ji boutique wala di yor la nga xam ne moo di ngànnaay di agressé ak doomu jàmbur, est-ce que loolu war nañ ko xaar ci réew mi?
Déedéet, loolu moom du yoon, loolu moom dafa war a jóge nii si yoon, dafa war a jóge nii si kii bi, lépp rek si gars yi la, ndax ñoom dealer yi rek la ñuy, ñoom dañuy teg soog nii affaire yooyu, te agresseur yi nekk fi, dajkatu bitig yi nekk fi, waaw, te ñoom duñ leen songu. Mooy loolu tax duñ leen ñeme songu, ñoom dañuy yore ay arme, moo tax duñ leen ñeme songu. Wante dealer yi affaire yooyu, ñoom dealer lañ yëpp, nañ bàyyi dealer yi dem songu ñu de, waaw.
Lan nga jàpp ne tey jii bu ñu ko defoon dana mën a saafara wala agression mën a jógee fi nga xam ne moo di ci diwaanu réew mi?
Waaw, dëgg la, ak sécurité bu mat rek, bu ñu yokkee ni sécurité bi mat rek affaire yooyu mooy loolu, waaw.
Gars yi wax leen naa ko, waaye Pathé Baldé dafay wax leen naa ko tamit. Ah acca, bu ñu wax nga ko, nee nga bu ñu yokkee la nga xam ne mën naa ne moo di sécurité bi, lii di agression bi dana wàññeeku.
Waaw, dana wàññeeku kañ, dana wàññeeku lu bari, waaw.
Déjà Pathé, bu ñu jógee foofu daa jeunesse bi mbëkk mi bëri na déjà, li xew ca Mbour tamit noo ko gisee?
Waaw, dëgg la, di jaale waa Mbour affaire yooyu, di leen masawu affaire yooyu, di masawu waa Mbour bu baax, waaw, di leen masawu bu baax, di leen jaale bu baax, di jaale waa Mbour bu baax, di leen masawu, waaw.
Ndeysaan, ndaw ñi ku jug ne damay dem fa nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu bitim réew, lan nga jàpp ne moo influencé ndaw ñi ku jug rek mën a génn?
Waaw, dëgg la, ndaw yi boo gisee ñuy kii tamit ñuy bëgg dem ni affaire seeg xam nga rek, waaw, seeg luñ amul liggéey la affaire yooyu, te xam nga rek bëgg nañ teral seen waajur yi affaire yooyu moo waral loolu yëpp. Man dëkk gaan na wala bu amee liggéey affaire doo gis benn booy dem, waaw, dañuy toog affaire yooyu liggéey, waaw.
Tey boo amee message boo xam ne mën naa ne yaa ngi koy lancé ki nga xam ne moo di ndaw ñi rek, déjà lan la?
Waaw, di leen lancer message rek affaire yooyu, waaw, ñu xam ne lu am lépp Yàlla la affaire yooyu, xam nga gën a toog nii nga xam ne toog seen dëkk nii affaire yooyu mooy loolu. Waaw, léegi joobaay defar dëkk bi, léegi dëkk bi mooy, waaw, yaa ma gën a xam, waaw.
Déjà état bi loo leen di wax tamit?
Waaw, état bi nga xam ne tamit ñu gën a tamit kii rek jàppale jeunesse bi affaire yooyu mooy loolu. Waaw, ak kii ñu jaay nii affaire yooyu, ñu jaay tubaab bi licence, ñu jaay tubaab bi géej gi, jéem ko nangu, waaw, jéem ko jëlaat nii affaire yooyu mooy loolu. Gisoo léegi yabooy bu waay yabooy soo mënatul am affaire yooyu, da ngay gis yabooy bu ndaw ñu la ay téeméer lay jar mooy loolu. Waaw, lépp licence bu ñuy kii, licence bu gars yi jaayoon na rek, waaye ñu fakkataan licence yi jël ko gaan mooy loolu. Ndaw yu bëri gaan dañ siy nekk de.
Yaa ngi gis sa bopp ci réew mi?
Ah.
Yaa ngi gis sa bopp ci réew mi?
Waaw, sant Yàlla rek, doomu aadama boo yeewoo rek nooyee rek mooy loolu, dara jotu la, woppoo dara jotu la, ah, da ngay sant Yàlla rek, waaw.
Déjà pare.
Waaw.
Déjà nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel rek fi nga xam ne Pathé Baldé la ñuy jàkkaarloo bu baax a baax a baax. Gis ngeen noonu, wax na ci kër ki nga xam ne mun naa ne moo di Aziz Ndiaye, lu waral teewaayam. Wax na la xew tamit insécurité ci diwaanu réew mi, wax na tamit la xew ci diwaanu Mbour. Pathé, yéen a ngi waajal seen combat, yéen ak ki nga xam ne mun naa ne moo di doomi Parcelles bi.
Non, fii moom du waxukaayu làmb affaire yooyu. Fii moom Non, waaw, affaire yooyu fii moom du waxukaayu làmb affaire yooyu.
Affaire yooyu.
Non, fii moom gàmmu la moom mooy waaw.
Ku mën wax ci
Non, fu nekk lu ñu laaj, xam nga doo ñëw ba stade affaire yooyu di laajte fii ga tey la fii cant yi la wala kii mooy loolu. Fii moom gàmmu la affaire yooyu.
Da ngeen ragal waa ji.
Waaw, dañ ko ragal, waaw, wante fii moom gàmmu man la, fii gàmmu la. Waaw, doo ñëw ba stade, doo ñëw ba stade affaire yooyu di ma ne nii fan la. Waaye déggoo ma la fii, man la fii du waxukaayu làmb, fii du waxukaayu làmb de, gàmmu lañ nekk. Waaw, boo may laaj, laaj ma ba si, laaj ma si affaire yonent bi.
Reug lu mu wax?
Waaw.
Yaa dégg nga lu waa ji Reug Reug wax?
Boo may laaj da boo may wax damay wax yonent bi nee na. Voilà, damay wax yonent bi nee na. Voilà, loolu damay wax yonent bi nee na. Voilà, boo gën nga may rek Reug Reug nee na, danga may wax yonent bi nee na. Waaw, déggoo lu yonent bi wax, lu yonent bi wax yaa ko gën a xam. Déggoo man njaago laa, lu yonent bi wax yaa ko gën a xam, waaw.
Mais pare bu gisee question bi ngay daw nii mooy seen combat bi nga xam ne mën naa ne moo di Reug Reug. Gis ngeen ni muy Reug Reug sax Franc ni muy waajalee combat bi, nee na la yéen bu ngeen amee 10 secondes ci combat bi jël leen.
Booba ne tey nu ñuy waajalee guddi yonent bi. Voilà, ba tontu la.
Léegi Pathé, nan la ñuy waajalee guddi
Ah waaw, tagg yonent bi rek tey, waaw, guddi si rek tagg yonent bi rek.
Mën nga tagg yonent bi?
Non, mun ma tagg yonent bi, waaw, dañu mën tagg yonent bi ngi fi.
Waaw, mën nga Faatiha léegi.
Ah.
Mën nga Faatiha?
Waaw, ma ne ko mën faate.
Waaw, léegi ñu tari ma Faatiha rek.
Non, ba daa
Waaw, tari ma Faatiha.
Non, ba daa faate. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Waaw, affaire yooyu nag mooy loolu nag.
Non, Pathé mënu ko tagg, non, mënu ko waaye.
Non, mën naa ko kañ.
Non, waxal.
Mën naa ko waay.
Normal, Faatiha rek la tey ko normal.
Non, mën naa ko kañ.
Non, waxal.
Non, bàyyi ba beneen yoon rek.
Non, mënuñ bàyyi déjà.
Non, bàyyil bu ngoon. Non, dama xaw a gëmmentu moo tax.
Waaw, mi ngi noonu.
Ah.
Déjà boo ko waxul di internet daal mënoo de.
Bu Fatiha day daan mbër kañ. Waaw.
Faatiha rek léegi, bisimilah, commencé waat, bisimilah.
Waaw, Fatiha day daan mbër kañ.
Waaw, léegi Faatiha bu tari.
Non, ay saa dama gëmmentu moo tax. Mu laa.
Léegi mën nga ayatul kursi. Léegi mën nga ayatul kursi.
Yooyu yëpp mënu ma ko.
Léegi Faatiha rek mën nga jaar ci interview bi. Ah ok, mu mel burdu bi léegi Faatiha, gars yi ne ndax mën nga burdu déjà, ñëw nga ci awoon waxal na mën nga burdu.
Burdu moom mënu ma ko.
Waaw, moo laay salli wa
Sallallahu alayhi wa sallam.
Faatiha, maa ngi koy sant di la gërëm.
Waaw, man tamit maa lay sant di kontaan si yéen affaire yooyu, ah, di bëggee si yéen bu baax a baax. Affaire yooyu mooy def effet. Waaw, bañ dajee stade rek naa la wax luy xew si combat bi. Waaw, yaa ko fa am wala boo ñëwee seet rek yaa ko fa am. Waaw, dafa loolu doo waxukaayu fii. Waaw, jaaraama.
ألا عزموا ليلا ولادة حسبة إذا لم يكن نحو الحرام عدول.